Bërki démb, quand j'ai vu l'injustice sur Wally Seck, dama jóg taxaw wax ko. Pourquoi ma wax ko? Parce que dama comprendre loo xamante ni ñu bëri comprendre ñu. Acharnement dafa bëri. Parce que tey mënoo tëb jàpp benn doomu aadama. Et pourtant je l'avais dit à Wally Seck, je te jure sur le Coran, bi papam gaañoo mu taxaw ne comme gis naa leen yéen ñëpp, ma ne ko ndeysaan Wally, tu n'as rien compris parce que yaa ngi gis mbooloo bi. Ma ne ko après fii ngay xamee sénégalais yi ñoo soxor, ñi la bëggoon attaqué te mënuñu la attaqué yëpp dinañ dal sa kaw. Ndaxte sa papa la ñu ragaloon, xam nañ suñu waxee sa papa jóg. Ma ne sa ennemi papa yëpp dinañ jóg pour attaquer la. Et ça, je l'ai dit quand Thione Seck était décédé, même pas 3 jours. Et aujourd'hui les choses sont confirmées. Tey suñu tëbee topp ci benn doomu jaamur, ku nekk di def vidéo, y a pas mal d'associations. Yow déjà nga créé association, nga ne sàmm jikko yi. Yaa créé sa association, nga ne da ngay sàmm jikko yi. Yow lan moo la leer, yow mi sàmm jikko yi, man sa jikko neex na ma? Yow lan non Déglu ma, lan moo la leer ni que asu yow sama jikko neex na ma?
Mais am na mbébét bu baax.
Balaa ngay tànn dara di ko def association à l'unanimité, da ngay xaar ba peuple bi xool la, naw la, jox la ko. Parce que ku nekk ak jikkoom. Benn kër di nga ci gis benn yaay, benn biir, juróomi doomu aadama génnee ci même biir bi, nàmpaloo ci même ween wi, te duñu bokk jikko.
Parfaitement.
Donc soo taxawee ba nga naan sàmm jikko yi, Yàlla nga ci war a seet.
Mais
Tey déglu ma, yaa ko wax sànq. Yàlla nga ci war a seet, te looy wax wala looy jëm ne ci kaw nit, na fekk am nga ci preuve. Te dafa am benn mot boo xamante ni ñu ngi koy tudd ci Sénégal. Yéen ñëpp ku ci nekk am nga au minimum 20 ans. 15 ans de cela, kenn si yéen xam ko. 5 ans yi ngeen ko xam.
Muy lan?
Mooy drapeau bi ñuy wax LGBT.
LGBT.
5 ans yi ngeen ko xam. Parce que du suñu jikko, du suñu dëkk, xamuñu ko, bokk fi. Pourquoi ñu ko fi indi? Pourquoi ñu koy wax? Man, quelque chose qui ne m'intéresse pas, du ma ci wax. Dégg naa benn waay di wax ni ko Wally bu mu solee t-shirt bi, bi ma xëyee dama gis surtout ñooñu di ko encourager. Man mi nekk ci presse, ya tukki fu nekk, seen site xaw ma ko parce que intéressé wu ma, lijjantiwu ma ko, bokkuma ci ñoom. Nit ki soo demee bay gëstu dara, dafay fekk da nga ci bokk. Parce que tey nee nga ko papier administratif nga waroon def tey présenté woo.
Exactement.
Loolu liggéeyam la, da koy gëstu ji. Su ko ñorul du ko xool. Tey yaa ngi nii nga ne da nga bëgg a def people, da ngay gëstu ji people. Lu la ñorul doo ko xool. Man tey su ma neexoon damay dem gëstu ji politique. Mais Pape Alé moo koy gëstu. Tey people man ngeen di woo. Donc y a certaines choses yoo xamante ni Sénégal ñoo war a yeew.
Parfaitement.
Dafa am benn bas peuple boo xamante ni jànguñu, am na ñoo xamante ni ay mécontents lañu. Tey suñ la gisee Yàlla teral la, nga nekk ci say oto, nekk sa ci saa si xolu soxor day ñëw, iñaan, te xamuñu la. Nit ki balaa nga koy waxal dara da nga koy xam. Nit ki balaa nga koy waxal dara da nga koy fréquenter. Nit koo xamante ni mosoo ko fréquenter, mosoo toog ak moom, tu n'es pas le juge. Benn juge moo am ci àdduna, muy Yàlla. Pourquoi ay doomu aadama bëgg a toog Sénégal doon ay juge? Pourquoi benn organisation wala benn association bëgg a nekk Sénégal, lu xew mu dugal ci làmmiñam? Où sont les 15 millions d'habitants? Ku ci nekk croiser les bras, fan ngay waxee ci sa salon.